Bal ba takk na Ama
Yoon def liggéeyam.
Léegi fu mu jëlee 2 milliards yi?
2 milliards yi, fu maa xam fu mu ko jëlee, mën na koo lijjanti, mën naa ay mbootaay wala natt bu mu amoon mu teggi.
2 milliards, ah, natt bi de daa tekki natt. Assane natt la 2 milliards. Assane nag, li Assane nag wax dëgg fa Yàlla, li may wane ni Assane moom yoonam ci milliards, comme que natt la ko yóbbu.
Natt 2 milliards.
Assane natt 2 milliards, mook ña ko bokkoon, ñooñu ñëpp war nañ leen a jàpp, ñu bokkaloon natt bi. Jooja la Assane natt 2 milliards.
Ah waaw, kii président yi rek, soxna président yi, bu dee bu teggee dem tegal caution.
Ne mbër def na lu ñaaw, 10 doomi aadama ñoo ñàkk seeni bakkan fale sa Touba. Moo immeuble bu mag bi daanu Touba. Si bëccëg bi ñeenti néew la ñu génne ci biir immeuble bi, mais sapeur pompier ak police dañ faa nekk ba guddi, génne foofu 10 néew. Mais jàppale ni dee ba léegi am na ay nit ñu des si suufu bâtiment bi. Am na benn xale bu jigéen bu doon jaay café, mu ngi si suufu bâtiment bi, ak yeneen ouvrier yu nekkoon ci biir. Ba léegi ñoom tamit ñu ngi si suuf bâtiment bi. Ñu ngi ñaan Yàlla ñoom tamit ñu bañ a dee. Juróom-ñeenti nit am nañ ay gaañu gaañu métti métti. Bon, immeuble boobu daanu fale si Touba. Génn si loolu, ñëw si Amadou Mansour Faye magu Marème. Tey lay dem wuy ji convocation bu ñu ko convoqué. Amadou Mansour Faye nag waxoon na moom du cautionné moom ak Macky Sall, mais Marème Faye Sall parce que yéene na génnee xaalis lu toll ci 2 milliards pour cautionner Amadou Mansour Faye pour ñu bañ koo tëj kaso. Soo nag dafa defal askida du dara, dafa bëggoon xaru. Tous les moyens c'est bon pour bañ a dem kaso, mais Mansour bu ko dara jot, parce que si Mansour la ñu mën a jaar pour jot Marème, si Marème la ñu mën a jaar pour jot Macky Sall. Moom Marème Faye Sall am na benn rakkam si àjjuma ji passé dañ ko teree génn réew mi. Daasu Mansour Faye bi dafa gën a dugal Mansour Faye. Nee na 60 milliards yëpp moom 10 milliards lañ la ci gis, te pièces yi ko doon justifié Amadou Mansour Faye la tudd. Soo de lenn moo ko ci dimbali mu cautionné pour ñu baago, sinon mandat dépôt bi da koy dal par la force. Ma yegal dialogue politique président Bassirou Diomaye Faye woote, ñëpp nee na dina dem wuy ji. Abdoulaye Diouf Sarr nekkoon fi ancien ministre de la santé nee na day dem wuy ji. Matar Ba nekkoon fi ancien ministre des sports nee na day dem wuy ji dialogue ba. Khalifa Sall nee na day dem wuy ji si dialogue ba. Bougane Gueye Dany teg na ay conditions lu tax muy dem wuy ji si dialogue ba. Kon jàppale ni ñëpp dinañ dem wuy ji si dialogue ba, ba mu des nit ñi xamante dañoo bañ réew mi, mooy waa APR ak Macky Sall ak kulunaay ak doomu kulunaay. Pierre Goudiaby Atepa, architecte bu mag bi, dafa dajale Amadou Ba ak président Ousmane Sonko, yaakaaru Afrique. Bu ñu dajee ba léegi dañoo gis doomu kulunaay yi di xataraay di wax ni Ousmane Sonko moo sakku ndaje mi pour Amadou Ba ñëw dimbaleen. Amadou Ba amul dara lu mun a changer réew mi, parce que lépp lu yàqu si réew mi, jàppaleen loxo Amadou Ba mu ngi ci biir, parce que Amadou Ba mënul ànd ak Macky Sall, Macky Sall yàq réew mi ba pare loxo Amadou Ba di ci génn, mu ngi ci biir. Lan moo tax waa Pastef porté plainte Babacar Gaye? Babacar Gaye dafa toog si plateau mu ne waa Pastef dañoo rey fii ay nit.
Salaamaaleykum mbokk patriote, maa ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay, di wax inna lillahi wa inna ilayhi raji'un, di massawu sama mbokki bawal bawal yépp, di massawu sama mbokk waa Touba, bàyyiwuma kenn ci musiba mii wàcc seenu kaw, ci sunu kaw. Mën nañoo wax sax du musiba, ndax lu jóge ci suñu borom lu ne rek bànneex lay doon ci ñun, lu metti metti rek bànneex lay doon ci ñun. Muy taax mii ngeen gis mu daanu, suñuy mbokki jullit, suñuy dëkkandoo, di ñaan suñ borom xaare leen àjjante, yeesa yërmande ci seen kaw, barke Seydina Muhammad. Di wax ne dogal suñ borom la, moo tax lu mu
Ñu bëree bëri si manifestation yi weesu. Loolu moo tax waa Pastef porté leen plainte pour ñu ñëw andi ci ay preuve. Journal bi di Sud Quotidien mu ngi dénk président Bassirou Diomaye Faye, mu ne il faut ñu def attention si base militaire français yi. Xam ngeen base militaire français yi dañ fi war a jógee, ñoom ñëpp dañoo war a ñibbi. Léegi nag journal bi mu ngi dénk président Bassirou Diomaye Faye pour ñu xoolaat bu baax a baax balaa militaire français yi di fi bàyyi espionnage nekk di ñu espionné. Journal bi day fàttaliku président Bassirou Diomaye Faye dal waa Union africaine sa Addis Abeba. Tubaab dañ koy defal ay espionnage si at yi bëree bëri. Ku def lu ñaaw mooy Ama Baldé mbër. Benn jarbaatam dafa sàcc daw dugg si kër gi. Police ñëw si kër gi pour jàpp jarbaat Ama Baldé mbër. Ama Baldé ak magam ji Paate Baldé ñu taxaw di riposte, ñu ne police di dugg si kër gi. Ñu jàppante fa ko policiers yi ba seen policiers yi ko jiitoon opération bi jël ci ay gaañu gaañu métti. Léegi nag moom Ama Baldé dafa daw, Paate Baldé dafa daw ak seen jarbaat bi dafa daw. Léegi nag police bu dugg na si néeg bi, fekk foofu ay cornet yamba, ay pince ak yeneen affaire yu ñu fekke foofu, yu ñuy agressé ak yu ñuy jamee ay nit. Ama Baldé def nga lu ñaaw. Man damaa xamul mbër Sénégal yi lan mooy seen problème.
Metti metti bànneex lay doon ci ñun. Di wax ne nañ gën a fagaru bu baax a baax, mais kër gu ñu tabax pareegul mu daanu du neex a expliquer, waaye nag nañ jiital dogalub suñ borom ci biir. Di masaw waa Touba gépp. Fan yi yëpp gis ngeen ko, 2 fan a ngi nii, ñëpp moom ci la ñuy wax. Waa di wax ne loolu am na fii barki démb bu Dakar, tey ñu dégg ko Touba. Ñi ngi ñaan suñ borom mu yem fi, buñ ko déggaat faneen, Yàlla nañ ko suñ borom defal. Di masawu famille ñi nga xam ne ñoo ci wàññeeku ñëpp, di leen ñaan suñ borom rafaatal leen njaboot gu mën a remplacer ñooñu, barke Seydina Muhammad. Mett na trop nag, waaye ab jullit moom Lépp loo xam ne suñ borom wàcc na ko ci kawam rek, muy xeeti nattu rek, xëy na ëllëg ëllëg pay gu yaatu loo ko ciy fay su ko nangoo. Kon Yàlla nañu Yàlla may ñu nangu ko ci barke Seydina Muhammad. Di jaajëfal Balla Moussa Fofana bu baax ci teewaay bii mu teew Touba, ndax Olof Njaay dane geenu golo gudd na, waaye loo ci laal borom yëg ko. Ñu ngi koy jaajëfal bu baax, ndax ay njiit lii lañ leen di doyee. Su ngeen amee bànneex gis leen, su ngeen amee luy nuru naqar ngeen gis leen. Kon nag ñu ngi leen di massa bu baax, di jaajëfal Moussa Balla Fofana ak mbooleem koo xam ne sapeur pompier, police, gendarmerie yëpp. Wax dëgg Yàlla, li askan wi wax mooy bin leen soxlaa ci tàng-tàng bi, ci daar daar bi sapeur pompier ñëw na, ci daar daar bi police ñëw na. Noonu yaakaar naa kon yéen seen rôle yéen a ngi koy def ba mu mat sëkk. Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax, di jaajëfal mboolem sénégalais yi, mboolem waa Touba yépp. Ñu ngi leen di jaajëfal. Bi mbir mi amee ba léegi kenn lekkut, kenn naanut, yéen ñëpp a ngi ci jàpp. Di ñaan suñ borom defal leen tawféex te ña dem suñ borom yeesal yërmande ci seen kaw. Balla Moussa Fofana nag, wax dëgg Yàlla, xam ngeen ne jàmbaar la, ndax barki démb ci événement bu rëy bii nga xam ne organisé na ko fii Diamniadio, africain yëpp daje fi, entrepreneur yi ci àdduna bi yëpp sax mën naa ne daje fi pour logement sociaux yi nga xam ne lancé nañ ko fii ci Sénégal, te ma jot ci ay retour yu baree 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 bari. Loolu nag yaakaar naa liggéey bu extraordinaire la. Tey damay àbbi tubaab, liggéey bu extraordinaire la ci ministère am bu muy def ak ñi koy jàppale. Kon nag ñu ngi koy jaajëfal bu baax. Suñu wëlbatikoo gis ko mu wàcc Tuuba, dañu xam ne naqar ak tiis a ko yëkkati, waaye do ak man. Waaye nag Yàlla na suñ borom fay ko te dëgëral ko, barke Seydina Mohamed, ak mbooleem koo xam ne rek masawu ji nga, yaa ngi naqarlu ci saw xol, yaa ngi ñaan Yàlla suñ borom jàppale ñëpp.
Jërë ngeen jëf. Ah, tubarkalla, macha Allah, nuyu naa leen, ziar leen, ne leen nag dama bëggoon dem marché nii, waaye tubaarikàlla foog ma teg leket bi, ah, wax ak yéen ba pare door a dem marché. Nee naa leen dëkk bi tey dina yëngu à tout moment. Ah, ku war a dem nag tey, kan moo war a dugg ci? Kuy dugg? Mansour Faye dugg, jëlal xoolal kuy dugg. Ah, Mansour Faye dugg, Mansour Faye, Amadou Mansour Faye, borom wóoru Marème Faye Sall. Amadou Mansour Faye dafa war a dem tey wuy ji fële ca yoon, tubaarikàlla. Nee naa ko nag j'espère que def nga ba mu baax, def nga sa trois pièces. Waa Ndar nag tubaarikàlla, mbaa seen hôtesse baax na nag. Ah, waa Louga de seen hôtesse yi moom rafetul na, tout blanc lañ may woon. Yéen nag xaw ma li ngeen def de, waaye nag bëgguma waa Louga yóbbal leen ko, hôtesse yi na rafet, ndax c'est Mansour Faye seen maire bi day dem lu wuy ji, te damaa bëgg ngeen hôtesse daal di koy dar ni dar tañaa, dar leen ko ni dar men dara, na hôtesse yi rafet, na sëba yi na wàcc. Waaw, tubaarkàlla, dëkk bi yëngu.
Oscar Sierra le sucré salé comme ça daal. Fan yii nag moom jox ngeen ma bopp lool. Fan yii su ma dugalee ngeen di aimé, di commentaire ak yooyu, gars yi dem ci commentaire yi naan ay tëddoon naa ba noppi fu muy dugaat ak lépp un problème. Mais yooyu du sama problème. Sama problème man ak yéen mooy yéen baax ngeen lool, yaatu ngeen lool, waaye ku ngeen daggal tubay ngeen laa koy xaar. Fan yii nag dagal ngeen ma tubay, waaye li ma leen di ñaan lee ma ñaan mooy ngeen li teel leen ma ko foofu, jàpp leen ci ngir Yàlla soli. Xam naa leen da ngeen di daggal nit ngemb, da ngeen daggal nit tubay ju rëy muy toog di cëli cëli ak yooyu, ndeke de te ngeen ngemb jawet. Fan yii nag moom jox ngeen ma bopp. Bu gaa yi doon wax naan ko xew ak yooyu, dama naan fan yii fi toll maa xew. Fan yii maa téye TikTok bi, poñe ko, téye ko sama loxo nii. Ndeysaan, barke moom jaar bu loolu la Yàlla dogal. Waaye ku ngeen daggal tubay ngemb la koy xaar. Waaye man maa leen xaar suuf rek. Man moom loo ci mën a dégg, fu ngeen bare ma fay. Ñëw ngeen tey nekk ak man ay gars yi nag yooyu, ngeen ne ay gars yi nag yooyu. Suba bu ngeen déconné ma déconné. Xam naa leen seen mbir, xam naa ko. Ku ngeen daggal tubay ngeen laa koy xaar. Gars yi dañuy ñëw naa la noo yaa fi ne, yaa fi ne, yaa fi ne. Suba nga def benn erreur ak yooyu, mel ni mosoo def lu baax. Xam naa leen. Jaa am naa fu ma jaar ak yéen. Ma ne fàttewu leen ko yooyu noonu. Waaw, am naa fu ma jaar ak yéen, xamante nan seeni mbir su sut. Xam naa li ma leen wax, seeni mbir su sut. Bàyyi leen daggal tubay nit muy cale cale, ngeen teewoo ngemb ci suuf. Waaye ndisaal li ma leen xamal nga xam maanaam mooy ngemb loolu téye leen ko. Man moom si gën a sale laa, waaye fan yi jox ngeen ma bopp loolu. Waaye lu tax temps ngeen bëgg ma yéen, lu tax ngeen bëgg ma laa bëgg xam. Li tax ngeen bëgg ma lan la? Waaye nag maa leen gën a bëgg de, maa leen gën a bëgg yéen. Bu ngeen yeewoo de leen bëgg rek. Man tànk yéen a ngi bëgg may bëgg. Bu ngeen ko tegee ci yoon ñu dem, Ku nekk di dof dof la yooyu mu ñëw tekkaani pàcc.
Madame le ministre, su fekkee ni jël nañ 13 milliards ci DER bi jox ko jeunes yi te jànguñu gestion des projets, dafay maalix. Noonu rek la ko wolof di waxee, maalix, maanaam du mujj fenn. Te bu mujjul fenn, non seulement xaalis buy dem la, mais du jëriñ jeunes yi dara. Te emploi des jeunes mooy tracassé ñëpp, c'est-à-dire que dirigeant yëpp, emploi des jeunes mooy seen problème. Kuy ñëw di indi programme, problème mu emploi des jeunes ngay indi, mais boo ñëwee da ngay confronté wu à la dure réalité, parce que yenn saa yi dañuy yàkkamti, te boo yàkkamtee doo jël temps wu def formation. Te formation bi c'est nécessaire, c'est-à-dire formation moom mooy tax nga mën a am emploi. Projet bi nga xam ne xaalis bi ñu lay jox, boo deful formation doo ci mën a yegg, doo ci mën a am la nga bëgg. Te itam, au-delà de la formation, madame la ministre, je crois que am na projet yoo xam ne Khadijatou wax na la ko léegi ci affaire Prodac bi. Da ngay def tam benn temps d'arrêt, nga def étude d'impact, parce que waxtu woo xamee ni yaa ngi jëlee nit ci niveau 1, bëgg ko yóbbu ci niveau 2, bëgg ko renforcer, bëgg mu am liggéey, liggéey boobu mu am war na impacter ci famille bi, war na impacter ci localité am. Bu boobaa da nga war a def étude d'impact. Étude d'impact yooyu moo lay mën a permettre nga mën a rectifier yenn yi, mën a continuer fa nga jëm. Te nag Matal Demba Mbaaxee ma ca ngol-ngol, yéene nañ la réussite, parce que da ngay ñun Géejawaay nga nekk, wante nag cosaan la Bambey la nekk, te xam nañ li ñu doon ci yow. Beneen côté bi, bu ñu neexee ñuy bàjjen, il est vrai que jaam ngee ñu gënal, mais kenn ku nekk la nga nàmp ngay toqamtiku. War nga rassembler, war nga am cër, war nga jox nit ñi cër. Te jeunes yi nag duñ ba leen neexee bañ a nekk ay kilifa de, mais ñu soxla cër lañu. Ñun ñi sax dañu koy exiger. Jeune boo am ci sa parti wala nga am ko ci sa koñ wala dara, bu ñëwee da ngay bàyyi la nga defoon yépp nekk ci ñoom. Disponibilité boobu nag séntu nañ ko ci yow. Xam googu nga xam àddina, dëkk ci réew mi, bokk ak ñépp nag, tax na ñu am ci yow yaakaar.
Salaamaaleykum. Li ngeen gis nii mooy environnement bu rafet. Lii mooy environnement bu rafet. Lii nii environnement bu rafet, nii la war a mel, nii nii. Voilà, donc de ce fait, c'est juste pour wax leen ne que ni nit ki fu mu dëkk dafa war a defar environnement am ba mu mën a dëkk ci biir environnement boobu noonu. Société sénégalaise dañ leen di invité, société sénégalaise ñoo ngi leen di invité à ce que ngeen protéger seen environnement, ngeen di def ay reboisement ngir yéen seen dëkkuwaay gën a naat, mais aussi dina leen permettre ngeen di mën a nooy oxygène bu baax bi. Ci loolu ñun ñoo ngi leen di woo ci suñu festival bi tudd Festi Civisme. Festi Civisme nag, bu ñu koy wax mooy que ni c'est un projet boo xamante ne ça parle de l'environnement mais aussi de la culture sénégalaise. Ñu ngi siy invité tous les acteurs de l'environnement ak les acteurs politiques ngir ñu ñëw ñu taaral bis boobu noonu, mais aussi ñu sensibiliser société sénégalaise à ce que ñu gën a respecter environnement bi, ñu bañ a dagg garab yi, bañ a bàyyi mbalit mi fu nekk, mais aussi ñu bañ a seetaan à ce que Sénégal dem ba réchauffement climatique am fi. Donc pour xeex loolu noonu, nañu protéger environnement bi, nañ ci jóg. Ci loolu dinañ def ay formation d'entrepreneuriat, management ak concert. Ñu ngi siy invité à tout le monde.